Jeey ñëw na, Jeey ñëw na.
Mbokki Sénégal, ndaanaan bi saa yu wootee ngeen xam ni ñëwati na. Kookal la ñu ne Dieye Sène, borom Dieye Production. Mbokk yi, ndaanaan bi nga xamante ne ni bu wootee amateur kontaan, bu wootee képp koo xamante ne yaa ngi bëggee làmb kontaan. Xam ngeen lu ko waral? Sama ndi yaay Abdoulaxaat Ndiaye, combinaison yi muy def ci biir la kenn mës ta gis ci Abdoulaxaat. Bis la boo xamante ne làmb dootu ko fàtte, ndax dañoo jël xale yi nga xamante ne làmb da leen a yaakaar. Xam ngeen ñaabu ndaw mooy yaakaar yi Géejawaay. Mbokk yi, xam ngeen kun ko booleel yaakaar yi Bawal. Kookal la ñu ne Bour Sine. Ci bis boobu bis bu rëy la. Dieye Sène dafa tiga mbir nga ni koo ci delloo njukkal ñu ne Regroupement national des managers de la lutte sénégalaise. Cey loolu, cey jéen suma papa Jacques Diène, suma xel dem na ci yow ak ñi nga xamante ni jiit nañu. Mbokk yi, manager yi ñoom la Dieye Sène di sargal ci bis bi nga xamante ne nii ci la xarañ ñi gën a xarañ ci làmb di daje. Ginnaaw Bour Sine ak ñaabu ndaw, mbokk yi, Max xam ngeen ne dina ci daje, mbokk yi, ak armée bu ngéwél. Appliqué moo fay daje ak fils de Kati. Doomu Loro dina ci laale, mbokk yi, moom ak Boy Paul. Petit Zé moom ak Douglas numéro 2 lay doon. Zita général bu Pikine lay am, mbokk yi, fils de Ndéné dina fa daje ak bébé Zoro. Lakkaan moom ak number one la. Fils de BM ak bébé Tay ñoo tijji bis ba. Boy Waranka ak Dame Junior, mbokk yi, dinañ ci bëre combat bu doy waar boo xamante ni képp kuy amateur yaa ngi koy xaar. Trois grands combats ci benn bis, nga ni kooko sargalee manager yi. Mbokk yi, xam ngeen bis bi lu ci gën a neex, dañ cee sargal suñu nawle, dañ cee sargal koo xamante ne dañ koo yàgg a sargal ci làmb. Sama xarit Ismaïla Mbaye naan nawle daa foor, ba tax na ki nga xamante ne nii moom mooy Fadal bu Dakar Buzz. Fadal ndaanaan bi, fu mu dox ñu xam ne kii mooy ndaanaan bi nekk ci Dakar Buzz. Mbokk yi, moom la ñuy sargal. Fadal, boo yegsee xam ne askanu ngéwél ñoo la bëgg. Ci sama waa ji, le 22 du yomb.
Jeey ñëw na.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Tey siifur Gaston Production. Mbokk yi, mbégte la tey ñu teewaat fii nag Parcelle, jël ci ki nga xam ne mooy Modou Baye Fall, si place bi nga xamante bi nii fi lay liggéeyee, muy Xelcom Automobile. Momo Production nag, ku ko xam-xam ko si làmb, xam ne am na tàkkusaan yoo xamante bi nii jot na koo organiser si làmb. Yaakaar naa ne bi si jiitu doxoon na ci diggante Caatu Daouda Fall ak ki nga xamante bi nii Youssou Ndour. Promoteur la bi nga xamante bi nii moom moo ko organisé woon. Organisé na fi aussi tamit Xeeru Ngor ak Mbaytin numéro 2. Organisé fi aussi tamit xale bi nga xam ne mooy Soq bu ndaw ak xale bi nga xam ne mooy Talfa. Bari na ci làmb yoo xamante bi ni organisé na ko, ku ci mel ne Kaaw Gourdé aussi tamit ak Baye Mandiaye. Journée yi yëpp Momo Production jot na koo organisé ci làmb. Mu nekk làmb yu neex nag, waaye journée am li ci ëpp tey bu amee samedi, ëllëg lundi lay doon. Muy waajal lu am solo nag, muy dimanche 28 janvier fële ca Arène nationale 2024. Yaakaar naa ne fële lay doon ca Arène nationale. Mu taxawal combat yu neex nag, ku ci mel ni Yankaw Junior bu école de lutte Doudou Bakar Sarr ak Bébé Guy gi bu Ikri Mor Fadam. Mu nekk combat bu neex parce que Yankaw duggoon na fa, am fa combat, daan fa Seex Kayma, duggaat ca Ikri bi, kon revanche la. Donte Caatu Daouda Fall daan na ko Géejawaay, waaye dafa dem ba fi nga xamante bi ni mooy Tëngéej la ko daggee Barñi, jëlee xale bi nga xam ne mooy Kaani Sadam, di ndaanaan, di champion, mu boole ko xale bi nga xam ne waa Ngunjaan dañ doon laaj combat am, muy Ngel Jonn, macha Allah, di ndaanaan. Am na beneen combat nag boo xam ne fii may wax ak yow taxaw na. Bu ñu demee ba ci waxtaan bi yaatoo yaatu nag, ci lañ koy jàllale. Dañ koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoo mbokki antoon yi ñu jublu ci liggéey. Modou, maa lay siyaar bu baax a baax, di la bëgg.
Waaw, Modou Anta, ñu ngi lay ziar, di la nuyu, di nuyu waa Xelcom Automobile yëpp, di nuyu suma ñaari waajur yëpp, di leen ñaanal Yàlla yàggaleen fi lool, yokk seeni fan, yokk seen wér, barke Alxuraani Karim. Di la nuyu bu baax, di nuyu sa boy, di ko nuyu bu baax, di nuyu sa soxna, muy première dame et dernière dame. Ñu ngi koy nuyu bu baax, nekk nit ku baax vraiment. Di nuyu sañ saa Touba mi nga xamante ni tey ñoo ngi toog si saalam di tourner émission. Ñu ngi koy nuyu bu baax, moom tamit nekk nit ku baax, nit ku dal, nit ku baax si man daal. Ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu sama waa garas booy, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu sama waa dëkk nag, muy waa Njengom yi nga xam ne fa laa juddoo, fa laa yaroo, lépp lu ma am foofu la, te lépp lu ma Yàlla suturaal fa laa koy delloo, muy Njengom. Di leen nuyu li ko wër yëpp, muy Njuufee nag, xam nga, dëkk yi ko wër yëpp, Mbulax ak Njaxu, Ngaaxeer, fépp ñu ngi leen di nuyu bu baax. I jokkul Jeng, jokkul Ngaali, Njaaligéey, Bànneex, Kaba, Refan, réew maaw, tout, ñoo ngi leen di nuyu. Di leen wax ne seen doom, seen rak, seen xarit dëgg ma laat na bés. Niñ ko jàppale, ñaanal ko. Képp ku may seetaan rek, nga xam ak nga ñàkk maa xam, maa ngi sàkk sew ñaan, incha Allah.
Kañ nga mujjee, ban journée nga mujjee tëgg?
Waaw, bi maa ngi mujjee tëgg Soq bu ndaw ak Talfa.
17 décembre.
17 décembre, Arène nationale, waaw. 17 décembre bi di ñëw lay def un an, suma frère Ibulaay di war koo tëggaat.
Ok, moo nekkoon 17 décembre 2022, Soq bu ndaw, Talfa.
Soq bu ndaw, Talfa moo ko nekkoon, waaw.
Ok, macha Allah, am na solo. Boobu ba tey nag gisuñu la, Modou, pause bi lan moo ko waral?
Waaw, xam nga ñun dañu yore liggéey, muy yore garage, muy di def mécanique.
Te ku xam làmb xam ne làmb dafa metti. Tey benn instant boo toppee làmb ji rek dina la yàqal lu bëri sa côté liggéey. Moo tax souvent ñu ne léegi dañuy xool saison, ñu def benn journée, bu kiiwee bu bëree ba bëri ñu def ñaari ñaari journée. Moo tax ne parce que gis nañ ne liggéey bi lu ñu am liggéey bi la, kon war nañ koo jox ci, war nañ ko fonk. Te gisoon nañ demoon na ba commencé am lu ñu yàqal ci liggéey bi. Moo tax ñu reculer waat pour defaraat toogaay bi, defaraat place bi, soo ko continuer waat nag nekkaat si làmb ji. Comme que làmb mbir la boo xamante ni mënuñu koo bàyyi. Daanaka ay promoteur ngay àndal, ay mbër ngay àndal, ay journaliste ngay àndal. Kon daanaka ñun pour ñu bàyyi làmb dafay jafe. Loolu moo tax ñu reculer woon pour xoolaat fi ñuy tegaat suñuy tànk.
Ci biir pause boobu nga xamante bi ni def nga ko muy reculer bi, nga toog di seetaan sa nawle promoteur yi di tëgg, ngay dem ci face to face yi, di dem di seetaane yëpp, ban jàngat nga am si diggante bi?
Waaw, mais làmb après da nga ciy dem ba am, da ngay am expérience, da ngay màgg si làmb, parce que bu njëkk da nga daan ñëw di tañax tañax, doo xam fi ngay taxaw. Xam nga yoru fugu, xam nga yore xaalis. Ku la ne nii nga leen taxaw di sélectionné ay làmb yoo xamante ni promoteur yu mag sax duñ ko sélectionné. Te après bu làmb ji jeexee da ngay gis ne dafay xaw a métti. Moo tax nag après diggante bi ñu toog ñu suñ bët di xool, di jàngaat ci gars yi ni ñuy tëggi, parce que làmb, nekk amateur taxut a nekk promoteur. Nekk journaliste taxut a nekk promoteur. Promoteur il faut nga dugg ci biir soo nga xam ne nekk ci biir. Nekkul lu yomb. Parce que dafa metti, parce que di nga dajeeg ménagère bu baax, di nga dajeeg ménagère ba bu nangam. Di nga dajeeg mbër bu baax, di nga dajeeg mbër bu nangam. Di nga dajeeg journaliste bu baax, di nga dajeeg kii. Parce que chaque jour de li la di nga am na ay nit yu baax ñu nekk ci làmb. Mais am nit ñoo xamante nii, voilà, ñu xaw a doy waar, ñoo xamante ni li lay jàppale duñ ci dox, ñoom dañ lay dugal foo xamante ni da lay gaañ. Mais boo yàggee si làmb, ubbi sa bët di xool, di nga dem ba xam loolu yëpp. Terewul di nga mën a ànd ak ñëpp, kenn ko su nekk di nga jox cër bi mu moom, xam fi nga yem ak moom, xam li ngay waxtaan ak moom, ak xam ni sa secret ñi ngi koy waxtaanal si làmb.
Kon bu ma la déggee, làmb mooy am na porte boo xamante bi sans retour la, am na porte tamit jàll.
Waaw, non, am na porte boo xamante ni aller sans retour la, am na porte boo xamante ni nag mun ngaa dugg ba si biir, dootoo génn, dootoo dugg. Doo te ñoo ngi, waaw, ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom mu musal ñu ci bunt bi nga xam da ngay dugg te doo génn. Yàlla nañ di dugg di génn comme ni ko promoteur yi defee. Di nuyu sama mbokk promoteur yëpp, sama président Pa Abdou Fall ñu ngi koy nuyu bu baax, ak suñu DG Fallou Ndiaye, ñoom Jamaïcain Ibulaay, xam nga ñoom Mansour Ba, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu Ibra Diouf Mbewaan, Baba Diaw, képp kuy promoteur rek maa ngi lay jox loxo. Voilà, Ousseynou Laye, xam nga ñoom ñëpp kenn, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu quoi, parce que bu ma limee rek dinaa juum, mais man promoteur yëpp laa si xel jàmm, ñëpp laa amal jàmm. Maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ñaanal journée yi ñu jëm ñoom ñëpp mu réussir si barke alxuraan.
Macha Allah, am na solo. Nga taxawal nag ay combat yu ama am solo yoo xamante bi nii sànq limoon naa ko bi may ubbi, mais dañu déggan nga taxawal combat Pape Thiam ak Boy Sey 2, mu am ay détails, ma jot benn information kane bàyyi nga combat boobu nga xamante bi ni moom nga taxawaloon. Lan moo waral ak lu ci xew?
Waaw, non, Pape Thiam man bu dul dara avant ma koy tëgg dafa nekkoon mbër bi nga xam ne dafa ma neex. Léegi Matar Ndiaye moom moo xooloon combat boobu noonu, man sax sama xel nekku si woon, mu ne ma comme que amagoo grand combat te il faut nga tëgg. Matar na Modou, il faut nga tëgg lam, mënoo ko bàyyi noonu. Mu ne ko ok, kon xoolal xoolal grand combat. Mu dem xool Boy Sey ak Pape Thiam, mu waxtaan ak ñoom, ñoom ñaar ñëpp vraiment ne nit yu baax, nit yu yaru, ñu raisonnable. Si benn jour lañ ko waxaale, mu taxaw si lendemain muy génn avance jox Matar, mu jox leen. Mais après bi affiche yi génnee, am na lu si la ma su woon ci côté Alain suma frère ak Jumbo. Pape Thiam amee leen doon combat, ñu lijjanti lijjanti ba sonn, mu tëw lëj bañ bëggoon bàyyi. Après ñu finalement mu mujjee lijjanti ko. Ñu dem ba si biir tamit Pape Thiam amat yeneen problème ak famille am. Problème du ma ko sax problème am. Mais ay magam yoo xam te ni dañ bëgg, waaw, ay magam yoo xam te ni déggoogul ak ñoom pour mu bërewaat. Pour mu bërewaat.
Ndax feebar bi.
Ndax feebar bi dañu bëggoon bàyyi ba mu wér pelek, mais moom sentir na ne moom wér na. Mais xam nga nit ak deret rek dafa fort, da ngay yee ñeewantal ki nga xam ne mooy sa rakk. Moo tax biñ demee ba xam ne nag combat baa ngi commencé dëgër te date yaa ngi jeex, journée yaa ngi dem, ci lañ ne ah nañ xool beneen combat.
Am na solo.
Waaw, bi ñu xoolee beneen combat nag, yow gis nga ko.
Muy ban?
Muy Boy Sey 2 ak borom parcelle. Boo tuddee Boo tuddee Modou Lo, doo tuddaat ñaari mbër te doo ko tudd.
Parcelle. Ah, kon de kooku jàmbaar la.
Muy Anaconda.
Anaconda sax xamam Birame Ndiaye.
Anaconda sax xam-xam Birame Ndiaye. Xam nga làmb.
Grand contre petit.
Booy tëgg da ngay tëgg ñoo xamante nii amateur yi ku gis affiche bi dina ne la sawaay lii moom foo ko jëlee. Nangam nangam, mais comme yàgg nañ ci làmb, am nañ expérience, xam nañ mbër yu mën a bëri, xam nañ mbër yu mën a mobiliser yi, xam nañ mbër yu saf xorom yi, lépp. Dañ koy jël dajale ko.
Xam nga Anaconda fi mu toll nii daanaka.
Macha Allah, xale bu xew.
Waaw, xale bu xew la te mbër yi ñëpp koo xam ne la jox ma Anaconda. Te gis nga coow ci dafa bëri coow, macha Allah. Di gis nga ko moom Ada Fass seen coow yi. Te xam gëm naa ni combat bi buñ ci liggéeyee liñ ci war a liggéey yëpp, man ak yow ñu ànd ko liggéey ak Lamine suma frère. Xalaat naa ne dina nekk làmb joo xamante ni.
Ak journaliste yëpp.
Waaw, ñoom ñëpp kay sax, ñoom ñëpp. Mais nag lépp loo gis lu nekk nag dafa am bopp. Gaston Production, boo waxee DG Modou Anta la. Waaw. Ginnaaw Yàlla, waaw. Kon nag man suma kii, boo xoolee journaliste yëpp tamit am na ñoo xam te ni suma ay waay lañ, suma ay féete lañ, suma ay dëkkandoo lañu. Ku si mel ne yow, làmb yëpp li si taxaw lépp yow la. Parce que lu ma bëgg a taxaw lu bon, da nga naa ma non, nan def lii, nan def lee pour bëgg mu réussite. Parce que am na noonu lu fi jaar te am nañ yaakaar ne le 28 janvier, incha Allah rabbi, dimanche. Mosuñoo tëgg dimanche nag. Am naa yaakaar ne mu ci Yàlla yóbboo, may ñu fekkee ak tal, ñu nekk ànd ak suñu wér-gu-yaram. Wallahi dinañ gis la leen. Waaw, te ñoo ngi monter combat yu baax nag te pareeguñu. Incha Allah rek dinañ monter ay xale yoo xamante ni xale yu am ginnaaw. Xale yoo xam ne bu ñëwee dinañ safal làmb ji làmb. Incha Allah.
Macha Allah, am na solo. Yaakaar naa ne nag cappaandaw gi ñu ngi ci cappaandaw émission bi. Mais pour l'instant bouclé nga wala des na ba tey?
Non, des na, ñoo ngi taxawal ku si mel ni Mbay Xadaa.
Waaw.
Amoon na adversaire, waaye adversaire bi comme bëggul combat bi.
Daa delloo avance.
Delloo na avance bi ménagère bi.
Wax ko, am mbër yaa ngi lay seetaan.
Waaw, Mbay Xadaa, adversaire bu baax bu bëgg mën a bëreeg Mbay Xadaa.
Na woote rek.
Wooteel Modou Baye Fall mu tëgg sa combat. Mbay Xadaa di xale bu am jom. Man li ma bañ ci mbër mooy mbër nga ñu jox la combat, nga xool dem ba ci biir, nga dem di delluwaat xaalisu jàmbur. Balaa ngay jël xaalis jàmbur da nga war a xool ba xam ne combat bi baax na, mais boo jëlee ban monté affiche ba commencé publicité, waroo mën a dellu ginnaaw. Gor moomut yooyu noonu.
Macha Allah.
Waaw, ki may waxal nag xam na boppam. Abada bu sumbe jum da ciy bëre moom ak Maam Faali, seen combat dafa taxawoon ba seen avance génn, Maam Faali delluwaat avance Max Mbergane. Te loolu tamit rafetut. Te moom xool na ba combat bi, ba bëgg combat bi, ba monté ko, ba joxe avance am xaalisam, jox adversaire am xaalisam, mu toog 2 jours delluwaat xaalis, loolu rafetul.
Kii kum am? Abada kum am léegi?
Abada ñoo ngi koy utal adversaire, amaguñu. Waaw, moom yomb la utal adversaire, mais ñoo ngi négocier ak benn combat, mun naa am dina taxaw nag. Peut-être muy Abada Darso, ñaari bërikat lañ, ñaari ndaanaan lañ.
Boobu neex na.
Am nañ yaakaar ne dina taxaw bu baax a baax, incha Allah.
Macha Allah, ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di nuyu sama famille yëpp, di nuyu sama ay mbokk yëpp, di nuyu sama waa dëkk, di leen nuyuwaat bu baax a baax. Di nuyuwaat nag waa Assemblée nationale bi nga xam ne fa laa nekkoon si station ba. Sama yaay madame Ndiaye, di nuyu ña fa nekk ñëpp, suñu mécanicien ya fa nekk yëpp, ku si mel ay ñoom Père Jules, Modou Kandji, ñoom Sonko, xam nga gars yi fa nekk, ñoom Ibrahima Mbaye Faye, réew ma Arfan Boy, ñoom ñëpp, Tamsir, ñëpp ñoo ngi leen di nuyu ak El Hadj Kandji, di leen ñaanal jàmm. Wax dëgg Yàlla nekkoon na nekk bu rafet ba mu jógee foofu noonu. Kon yaakaar naa fu ma joxe micro rek fi tax ma am teraanga ba Yàlla suturaal ma, may mën di tëgg làmb di am ay 1000 francs, 2000 francs, foofu noonu ci la bokk. Di nuyu sama patron Fa bu baax a baax a baax mi nga xam te ni lépp lu ma am moom la. Maa ngi leen jox seen wàccuwaay ñoom ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Jërëjëf.
Macha Allah, mbokk yi, mi ngi noonu. Tey Momo Production lan dalaloon, njiital xel comme automobile, njiital Momo Production, ñu naa koy Modou Baye Fall. Mu nekk tamit promoteur bu yaru, promoteur boo xamante bi nii macha Allah, borom wax tuuti jëf lu bëri. Mbokk yi, dégg ngeen ko. Kon journée baa ngi noonu, muy dimanche le 28 janvier, arène nationale, Anaconda Baye Fall bi ak Boy Sey 2 borom Kër Massar. Macha Allah, dof bi nga xamante bi nii macha Allah, boo ko fekkee ci dini rek moom ak coach su King, suma gaa yooyu noonu, coach su Baara, macha Allah, ñoom tamit ñuy ay champion bu baax a baax a baax. Waaye Kaani Sadam aussi tamit di ndaanaan, di champion nga xamante day mobiliser mbooloo bëri di ko topp, digganteem ak Ngel Jonn bu Ngunjaan, yaakaar naa ne da ciy am. Waaye bu leen fàtte Yankaw Junior, champion bi, ndaanaan bi war a bëree xale bi nga xam mooy njaago or bi di bébé guy gi. Loolu tamit yaakaar naa ne dina si am, bari na combat yu si am. Mbokk yi, di leen jox di daje ba beneen yoon, Xalil ci Gaston Production. Jërëjëf.
Mbokki Sénégal, ndaanaan bi saa yu wootee ngeen xam ne ñëwati na. Kookal la ñu ne Dieye Sène, borom Dieye Production. Mbokk yi, ndaanaan bi nga xamante ne ni bu wootee amateur kontaan, bu wootee képp koo xamante ne yaa ngi bëggee làmb kontaan. Xam ngeen lu ko waral? Sama ndi yaay Abdoulaxaat Ndiaye, combinaison yi muy def ci biir la kenn mës ta gis ci Abdoulaxaat. Bis la boo xamante ne làmb dootu ko fàtte, ndax dañoo jël xale yi nga xamante ne làmb da leen a yaakaar. Xam ngeen ñaabu ndaw mooy yaakaar yi Géejawaay. Mbokk yi, xam ngeen kun ko booleel yaakaar yi Bawal, kookal la ñu ne Bour Sine. Ci bis boobu bis bu rëy la. Dieye Sène dafa tiga mbir nga ni koo ci delloo njukkal, ñu ne Regroupement national des.
Des managers de la lutte sénégalaise. Cey loolu, cey jéen suma papa Jacques Diène, suma xel dem na ci yow ak ñi nga xamante ni jiit nañu. Mbokk yi, manager yi ñoom la Diène Sène di sargal ci bis bi nga xamante ne nii ci la xarañ ñi gën a xarañ ci làmb di daje. Ginnaaw Bour Sine ak Ñaabu Ndaw, mbokk yi, Max xam ngeen ne dina ci daje, mbokk yi, ak armée bu ngéwél. Appliqué moo fay daje ak fils de Kati. Doomu Loro dina ci laale, mbokk yi, moom ak Boy Paul. Petit Zé moom ak Douglas numéro 2 lay doon. Zita général bu Pikine lay am, mbokk yi, fils de Ndéné dina fa daje ak bébé Zoro. Lakkaan moom ak number one la. Fils de BM ak bébé Tay ñoo tijji bis ba. Boy Waranka ak Dame Junior, mbokk yi, dinañ ci bëre combat bu doy waar boo xamante ni képp kuy amateur yaa ngi koy xaar. Trois grands combats ci benn bis, nga ni kooko sargalee manager yi. Mbokk yi, xam ngeen bis bi lu ci gën a neex, dañ cee sargal suñu nawle, dañ cee sargal koo xamante ne dañ koo yàgg a sargal ci làmb. Sama xarit Ismaïla Mbaye naan nawle daa foor, ba tax na ki nga xamante ne nii moom mooy Fadal bu Dakar Buzz. Fadal ndaanaan bi, fu mu dox ñu xam ne kii mooy ndaanaan bi nekk ci Dakar Buzz. Mbokk yi, moom la ñuy sargal. Fadal, boo yegsee xam ne askanu ngéwél ñoo la bëgg. Ci sama waa ji, le 22 du yomb.
Jeey ñëw na,